Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Mu ne épaule bi weñ lañ ko dóor ci épaule.
Waaw, Zos.
Si yàq na suñu victoire bi muy saldel nii.
Looy wax ni dafa saltel fi, mais dafa choqué nag avant combat bi, loolu la wax.
Mais waxul boobu de, bu dégg boobu de, weñ bi ñu ko sànni ci stade bi.
Waaw, neen ba muy dugg si supporter Ada Fass dañ ko door weñ, loolu la wax, waaw.
Làmb ji booy dugg si dañ lay palper, fan la ñuy gisee weñ? Làmb ji brique sax doo ko yëgal. Ah, kon bu ko zéro noonu mu toog, gis nga la mu tuus ak la mu gauche droite.
Waaw.
Ñun ñi ay expert la ñuy xool. Ñun aada Ndakaaru la. Aada ay rewaanam dafa garaaw. Avant combat bi ci guddi gi.
Waaw.
Ngelaw li ñëw seen koñ.
Lu garaaw kay.
Boobu yë Famboli ba doon ñëw.
Famoli.
Maca Buur ak maca Casamance ñoo dajaloo ànd ñëw. Ndax loolu yéen dama ne ndax loolu di gis ngeen ko wala gis leen ko?
Noonu ngelaw li moom gis nañ ko.
Ngelaw li ñëw ba samedi ba. Samedi ba, n'est-ce pas?
Waaw.
Combat war doon dimanche. Ngelaw loolu ci guddi gi yéen tawul de. Ma ne ngelaw loolu gis ngeen ko wala gis ngeen ko?
Gis nañ ko, yaa wax lu garaaw te ci jamono jooju.
Dama lay wax làmb laa lay wax, man dama la wax ay làmb ndaw. Mystique laa lay wax ak làmb.
Gis nañ ko.
Ngelaw loolu gis leen ko?
Gis nañ ko bu baax, mais wuy ma, ngelaw loolu dafa passé, ñu annoncé ñu ni Zos dafa choqué.
Lu muy def ci mbedd mi?
Da doon répété ci tous neen.
Ngelaw loolu bu ko fekkee du ko rajaxe. Këram la ko waroon fekk ngelaw loolu. Mbër mu am combat xam ne sa combat la. Man am na combat yoo xamante ni du ma dox ci booru télé bi. Ndax dama yërëm promoteur ba. Ndax li mu dépense ci xaalis. Làmb xale yi ñu koy fooyee tey. Zos champion nga. Ñii fi daan xam nañ leen de. Ndaanaan bu mag nga. Ñi guy gi ku ko daan yow.
Waaw.
Champion nga.
Tidiane Faye.
Tidiane Faye.
Boy Niang.
Boy Niang. Ah, Zos.
Ama neex.
Ama neex ndaanaan nga. Zos ndaanaan nga de. Waaye boo nekkee ndaanaan, ah, ñu nangul la sa ndaanaan, bul yàq suñu ndaanaanu bër.
Daa war a def yëfi ndaanaan.
Defal yëfi ndaanaan.
Macha Allah, ayca.
Macha Allah.
Mais da nga wax léegi sa xarit Luc Nicolaï.
Waaw, suma xarit la.
Ada Fass jóge ci Zos.
Waaw.
Mu jël Ada Fass jox ko guy gi. Noo gisee Ada Fass guy gi?
Xam nga loolu yoonu làmb la wala du yoon làmb?
Gars yi dañ doon xaar guy gi Quench. Gars yi gis guy gi Ada Fass.
Làmb afa foo koy toppee. Ndoxtu la. Guy gi ko daan?
Zos.
Ku daan Zos?
Ada Fass.
Loolay làmb.
Kon Zos a leen boole.
Zos a leen boole.
Macha Allah.
Mbër day boole mbër. Làmb Quench kii guy gi neex na lool. Kenn waxul neexul. Waaye ndoxtu làmb ja. Topp leen ko, bu leen ko bàyyi. Boo ko bàyyi rek làmb yàqu. Làmba leen boole. Ndax Zos lu tax mu daan guy gi? Ada Fass daan guy gi daan Zos. Làmb leen boole, leen topp yoonu làmb. La moo tax ñu bëgg gën yeneen li yoonu làmb def leen lu làmb.
Macha Allah.
Làmb yoon la.
Li ñu def daal mooy yoonu làmb.
Li ñu def moo lig ni lay xam làmb moo def.
Ndeysaan.
Te staff ba, Moustapha Guèye daa topp làmb.
Mais état bi Ada Fass indil Zos, est-ce que moom la war a indil guy gi? Guy gi day sempi, guy gi day xeex, guy gi day def lépp.
Lu jotagul boo ci waxee rek mu soof. Waaye da ngay junj ñeneen waa Fass, aada Ndakaaru préparel Guy gi nga am. Monsieur Lin.
Am na solo. Tapha Tine Eumeu Sène ñu jeexal.
Ëm.
Loolu la 12 la.
Ëm. Dañ daje fii keroog mu gaare range bi, wàccee verre bi, am lu ma jox.
Am lu mu la jox yow mi?
Waaw, ñoom dañuy defante ak man noonu teraanga.
Ndeysaan.
Ñoom fu ñu ma fekk seen dañ may jox teraanga. Su may xarit lañ. Ànd nañ champion d'Afrique. Yoon la wala du yoon?
Yoon la.
Mbër bu joxe rek xam nañ ko. Génn bay sàngu ta dàqul wañ, du ma ko tudd, tudd ma ko, waxuma ko.
Mbër mu dul joxe.
Waaye ñooñu lu ñu am ñooñu ci ñoom la yem. Ñoom ñu la mais xool Papa Sow. Yóbbuwul kii Espagne xale yi.
Liss Ndiago, Dame Sène, Modou Dia.
Papa Sow fu mu nekkoon du Faas. Ñu koy siis ak ba mu dem jàppale yenn xale, waroon jàppale ci xale yi Faas yi. Ñun bu ñu amoon Papa Sow dañuy sant. Ndax am na ay xale yu jóg Faas. Ay xale gis nga am na xale yu ndaw yoo xam ne ñuy Faas. Dëkk kër mbër biir Faas amuñu ko leen jàppale. Bu ñu yaakaaree ci moom ne bii ba ñu bàyyi làmb. Waaye Papa Sow li ma ko appel boo koy lancé moo ne ñu dimbali ci booy Faas yi ndaw yi, jàppale wàll leen. Ñun suñu wàllu wéy na. Di ko wax Mansour Ba, di ko wax Père Ba. Papa Sow ni mu jàppalee xale yi nii amul mbër boo def ci làmb. Lu ñu yor seen kër lañ ko jëmee. Waaye Papa Sow li mu yor mu ngi koy dimbalee mbër yi. Di leen fay xaalis. Leer na ma bii avion moo ko fay. Ak a gore.
Papa Sow.
Mansour Ba. Le fils de Père Ba. Keroog ba ma demee Ndar, yóbbu ma restaurant ba ca université ba, ci laa yuuxu restaurant 1. Ba ñëw ni ma restaurant 2. Ndax restaurant 1 li ñu togg ñam naa ko, waaye ñam naa restaurant 2 li ñu togg. Yal na Yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Waaye Tapha Tine nag njool la. Dina am tuuti difficulté ci Eumeu Sène. Fii laa la koy waxee. Ndax Tapha Tine njool na, xaw ma day gàtt ma gàtt toll ak Eumeu Sène, xaw ma day gudd ma gudd. Waaye naar yow nga nekk nii bu doomu père booy naar taxaw nii. Ndax tey fii làmb rek la.
Non, fi làmb fi dajaloo tey.
Barki Serigne Bamba Mbàkke, làmb fi dajaloo.
Ndeysaan.
Tapha Tine dina dóor Eumeu Sène gauche droite gauche, Eumeu Sène riposte. Est-ce que du am dóor mu daan combat boobu?
Dóor mu daanu mel ni.
Fekkoon Tapha Tine la mu jàppoon bàyyiwu ko. Eumeu la mu jàppoon contre Bombardier bàyyi ko, riposte bi. Lamb ji mën naa nekk dóor mu daanu. Waaye gisuma ko ci bëre. Bu amee ci bëre rek surprise ñëw.
Mais boo nee dóor mu daanu, ñoom ñëpp xalaat Tapha Tine. Avantage bi Tapha Tine la, xeex bi.
Riposte nag.
Eumeu Sène day riposte.
Yaa illa. Day riposte, day ñëw.
Waaw, laaw yu garaaw la.
Ko dóoree. Laa illa xaaral ma la. Mooy mbër bu gën a wow ci mbër yi nag.
Ëm.
Ñaata yoon la dem ak Balla?
Ñaari yoon.
Balla demoon ci Bombardier.
Ñaari yoon moom it.
Lu mu fa jëlee?
Ñaari defet.
Ëmb lu mu woon Bombardier?
Ñaari yoon la ko.
Topp lamb nag. Journaliste bu bàyyi mooy nag.
Ñu ngi koy topp, yow li nga wax yëpp kay mooy loolu, macha Allah.
Topp leen lamb ji rek. Ñu wax ci lamb bala wax ci lamb, ñuy génn ci télé bi di coow, di wax ak di def ak di coow ak lépp, xamuñ dara ci lamb.
Dañuy wax rek.
Dañuy wax rek bëgg seen yi dox.
Macha Allah, tey moom lambi kese lañ waxtaanee Badou. Tey bég naa lool.
Bul ko xeebal mbërëm de. Bul ko xeebal mbërëm.
Surtout Samba Xoyaan kuy xeeb mbërëm.
Dama ne pur et dur. Am la. Noo déggalu ma la, Tapha Tine bu nelawee am mënulu ko bëri xit daw kor ko ca kaw. Di def na gërë ko remen tànk ba. Daa mën a bëre. Tapha Tine bañ balay xalaat ngemb la. Téy ba rasu ba. Dinañ génn saako ju quatre fois.
Dinañ génn saako yi.
Quatre fois, bindal bindal écrit. Su amul rek surprise la. Su amul
Mais combat boobu am na favori?
Nu mu amee favori?
Amul favori, dama lay laaj.
Kon da nga bëgg a Tapha Tine mooy favori bi?
Loolu dama lay laaj, waxuma la kenn mooy favori, ba xam am na favori wala amul.
Ba ne Tapha Tine daa blessé Bombardier, daanu ko de, da ko blessé. Eumeu Sène dafa daan Bombardier.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Yéen xanaa yéen dina yéen daal.
Waaw, xaayaan ku dégg séeréer.
Léegi grazie mille fratello, maa ngi tàggatoo. Waa léegi avec la manière. Tarkindaa bi.
Tarkindaa bi.
Fit rek moo ko yóbbu ak am fit. Gis ko mbër moo xamante ni ñëpp nee nañ duñ bëri ak moom. Ndax day taxaw du bëri. Siteu ne leen jox leen ma ko, ma wax na ko ma bëri ak moom.
Siteu moom neen da koy feeñal.
Non, Siteu moo jël disposition boobu. Moo tax combat boobu day fees, xam nga mu fees. Siteu moo bëgg wane Lac de Guiers nan la mënee. Waaye Lac de Guiers tamit mën na ko nax de. Waaye tarkindaa bi ak Lac de Guiers, combat boobu stade.
Laa ilaaha, lamb bi dekki na de. Lamb bi dekki na. Boo waxee sax ngay juum. Bu wax ji bëree mën ngaa juum, mais bu néewee mën ngaa wax dëgg. Man mën naa juum, mën naa wax dëgg, waaye su ma juumee surprise la.
Dëgg la, loo wax ci làmb mooy làmb, macha Allah.
Waaye naar.
Kontaan nan.
Gërëm naa la, sant naa la. Kii nag Ola Bazul la, suma xarit la. Ola Bazul, dama jël combat ak Tidiane Faye, xaalis ba seey, mu woo ma ne ma ñaata lañ la fay? Ma ne ko temps, mu ne ma ñëwal kër gi ma jox la ko. Waaye gis ko yombul. 2002 ba tey maa ngi koy woo, mënu ma ko jot.
Gisagoo ko?
Eh, Ola Bazul gis ko yombul de.
Ah, nekkul Sénégal.
Sénégal gi la nekk, mais du jël.
Ola jëlal.
Ola Bazul jëlal.
Waaw, da ngaa war a jël.
Xam nga moom ndeysaan fu mu la gisee da lay jox.
Nii rek nga def de. 5 millions. 5 millions.
Laa ilaaha illa.
Mais attends.
Bu ko kenn du ko xam.
Dafa
Kot. Laa ilaaha illallah.
Mais.
Nee na nag wax na ma moom si boppam am naa xarit mbër, mais doo leen xamante.
Ñun doo xamante xaritu mbërëm boobu.
Moom man maay mbërëm. Walla dama bëgg te Yàlla tax. Xam nga nit ku dugg ci réseaux sociaux yi di Orange Money gars yi ay téeméer un mu la koy Orange Money di la ko may, ndax bëggul kenn sonn ci àddina. Sonn lay bay dégg sonn. Ola Bazul li nga bëgg nga dagg ko dugal ko ci ko TikTok. Ola Bazul dimbalee ko tax a jóg société am. Du ma leen wax kan la, du ma leen wax fu ñuy daje, waaye bu du ko Cheikh Béthio daal xam naa ne dinañ fa daje.
Bu du kër.
Cheikh Béthio.
Macha Allah.
Man dama ragal est-ce que su doo nekk ci doomu Cheikh Béthio yi. Ah, man de Ola Bazul jaaxal na ma.
Te nga waxee turu Ola Basile bi dëgg.
Turam nag du la ko jox. Maa ci def ko moo tax ma jox ma ne la Ola Bazul famem am na naar.
Bu déggee daal dina xam moom ngay wax.
Waa yéen daal Yàlla def daal Ola Bazul ma présenté sama ñii nga xamante ni ñoo yor Bawal nan Bawal TV. Yéen a ko yor, ndax Bawal TV boo demee réew maawa yéeg nga Bawal, nga dem Ndereb yéeg nga Bawal, nga dem ba Ngaay yaa ngi Bawal. Kon Bawal TV ca kaw ca kanam. Te Bawal TV sax man sama télé. Ndax sama télé bi laa bëgg ngeen dawal ko Torobikha TV, maa ngi sonn.
Tarabaxaa day dox. Tarabaxaa.
Dafa am histoire.
Sa combat ak Cheikh Niang.
Yaa ilaha.
Bawal la woon moog Cheikh Niang.
Balaa ba tojee. Kenn mësul gis loolu. Balla Diouf laa yóbbu Bawal.
Balla Diouf.
Ma liir contrat bi, am ku ma ko liiral. Man Balla Diouf ñaaj laaj ma ñaata lañ la fay ci combat bi. Ma ne ko 200 000. Balla Diouf na ma di moo gën bañ a bëri. Ñu dem ba làmb ja. Dóor gauche droite Cheikh Niang, Balla Diouf rocc béjjén bi. Dal ci waa kër Cheikh Niang, gars yi rocc jaas yi. Keroog route de Bambey bi, oto yi fa ma leen bàyyi 406 ngemb li laa génne téere yeeg Senghor bi, Senghor bi ma ngeen lang.
Keroog neexoon na de.
Ma jël route de Bambey bi 100 mètres ko xam nga doo mën a daw, man daw ma du ma ko mën, waaye Yàlla la. Ba ma jëlee route de Bambey bi ñëw ba ci station bi, mairie ba laa jaar, xam naa njaarim. Sama xalaat li may daw yëpp na Balla Diouf day dee na, Balla Diouf rey nañ ko. Ndax moo tax ñu ne booy dem làmb àndal ak say mbokk. Man dama ñeme làmb, maag Balla Diouf ko ànd. Làmb ju toj. Ablaye Mbaye Peex ak Aminata Tall dañoo surux sa tànt ba.
Tët tët ca pëjëm bañ toog.
Pëjëm ba toogoon dañoo surux. Ma ngay wis, kenn mësu gis làmb ñu mel noonu.
Mbay Peex mu surux.
Barki Alxuraan kay mën a bërëxët jël route de Bambey bi. Waa Njaareem li ñuy wax xam naa ko. Ñëw ba kër gi daanu ci kër gi, ñu ne la Moustapha, man leen Balla dee na. Ñu ne ma Balla ba mu egsee julli na fi timis. Man leen kat, ñu ne Balla julli na fi timis te mu ngi noonu ci xale yu si. Ma ne ko de kan nga wax yow?
Balla yegg si na bu yàgg nga koy xalaat.
Ah, Balla fi mu jaar man waa joor rek yaay.
Mais keroog ba ngay jaawale yoon bi di jaar yoonu kii bi, nu mu tuddati, parcelle bi.
Kaas ba.
Di jaar kaas ba.
Balla Gaye la. Balla Gaye nit ku baax la.
Ndeysaan.
Kenn gënu ko. Foo ko seen bëñ yi ngi njëkk seen.
Ndeysaan.
Mbër yi fi nekk yëpp am na ñoo xam ne seen bëñ ngi siñ. Même bu dee ay neex sax mi ngi def ak bi, loolu tax ñu bëgg ko, ndax mbër dafa war di ree, sourire.
Dafa baax, ree dafa baax.
Di ree day tax xale yu ndaw dañ leen bëgg. Gis nga kooku nekk ci prison break.
Prison break.
Te muy dagg loxo bi noonu.
Waaw.
États-Unis xale yi dañ ko ragal.
Looy wax ni?
Bagwel. Bagwel xale yi dañ ko ragal. Ndax bu ñu gisee dañuy daw, moo tax mbër yi bu ñu bëggee xale yi ñeme leen dañuy ree.
Dañuy ree, waaw, c'est normal.
Et sourire.
Mais keroog lu mu la def ba nga jaawale yoon yi?
Balla booy xoolee vidéo bi mi ngi takk électrique bi si loxo bi. Dama ñëw kër Balla, ñu dem kër ga, yaayam jox ma ay dog yoo xamante ni Ma xam ne kooku laxaam la. Su ma waxee laxaam, yow naar da ngay xam.
Naa la xam.
Mooy yàpp boo xam ne dañ ko xooloo ba pare teg ko noonu ci boor grillage mi saxaar noonu, mais duñ ko lakk. Tàngoor ga la ñuy vapeur ba. Sandwich la ma si defal. Tegal ma saucisson fromage gruyère, ma mat saucisson bi bañ mu felle ba defa trace, ma jël kuddu gi dagg ko bañ mu feeñ. Waaye Iliman Lam soxla naa ko loolu.
Iliman Lam mel.
Soxla naa ko.
Mais léegi ministre des sports Guédiawaye la dëkk de.
Kan?
Ministre des sports.
La Diop.
Waa la ko wax. Mooy ministre des sports.
Eh mais foofu pour dugg fa ne métti de, buuse lay buuse moo lay téye si bunt bi.
Buuse mel ni non, buuse ñemewulaa tey.
Te maa woo kii Dudu Bou Siteu.
Bou Siteu, waaw.
Xam naa foofu këram la, waaye Bou Siteu moom xam naa ne pour nga gis Lat Diop dina métti ci yow.
Doo ànd ak sa doom, doo ànd ak Balla.
Waaye te maa dem kër Balla ne ko Lat Diop.
Waaw.
Ndax man sport dafa am lu ma ci war a wax.
Sport da nga ci am wàll. Loo ci
Sport dama ci am wàll. Bu dee xale yi équipe nationale yi. Lat Diop ne ma jox xale yi, xale équipe nationale yi, xale yi ma yor leen.
Waaw, war na mën a nekk.
Jàng leen gréco-romaine. Nekk ci stade bi di ànd ak xale yi di leen jàngal bëre. Lat Diop ba xam làmb, géej waay làmb la.
Maa la ko wax.
Waxuma dara de. Lat Diop xam lu ma koy ñaan ci géej waay, ca booru géej ga. Xamante ni dinaa jël xale yi géejawaay, ubbi leen fa école de lutte, di leen jàngal gréco-romaine ak lutte libre ba pare may ko waa géejawaay.
Yaa ngi wax lu am solo.
Ndax non, man su ma nekkoon, su ma yoroon léegi 500 millions, dinaa defar loo xamante ni man xale Sénégal seen képp kuy sport, muy karatéka di boxeur, di ci gis sa bopp. Ndax man loolu rek laa yéene xale yi. Waaye Lat Diop, Tafa Gueye ngi nii, trois fois champion d'Afrique, quatre fois semaine de la jeunesse, battu Lama Lama Atanas Assane Ban mu laalee. Lat Diop, ah, boo nekkee ministre des sports, xam naa man sama jaan war naa wàcc. Yow looy wax ci loolu? Yow bu ma jëlee xale yi ubbil leen, ñu jox ma loo xamante ni ma defar xale yi pour làmb di mën di dox fu ne, ñu bañ a agressé, ñi bañ a sàcc, ñi bañ a.
Non.
Ah waaw.
Ay jëndante mbër mercato.
Man de Siteu waxoon naa mu jënd ma.
Siteu mel
Ne ko Siteu boo ma jëndee ma ñëw de, ku ma jënd ma dem.
Nga dem Lansar.
Laa ilaaha illallah, jënd man Drogba anamu.
Drogba ndeysaan.
Dañ ko daan jënd di. Neymar jënduñu ko.
Bañ a jënd.
Sadio jënduñu ko.
Bañ a jënd.
Man damay jaay sama bopp.
Jeex na tax. Mercato hivernal bi.
Mercato hivernal bi tijji na.
Jeex na.
Mbër bu bëgg ma ànd ak yow. Boo ma jëndee ma ñëw, parce que àdduna bi fa lañ toll. Fa lañ toll. Siteu bëggoon na ma jënd. Waaye li ma ko laaj dafa ne Tapha Gueye, est-ce que wér nga?
Mbaa doom bay.
Romb naa cent de.
Romb nga.
Ah, parce que dama koy jàngal ba jàngal ay njabootam, ay xale ñu suuf suuf. Siteu day nee na ma Tapha Gueye am maa la jox, dama teel a jox paas ma ñibbi. Tapha Gueye mu wérul.
Macha Allah, am na solo. Looy tàggatoo wee?
Di tàggatoo ñëpp nag, di kontaan ci yéen, di kontaan ci làmb ji. Di nuyu ñëpp koo xamante ni ñu ngi yor sut di doxal làmb, ndax làmb doxal rek la ñu am. Badou mi caméra, Badou mën lépp lañ ko la xam nga Badou mën lépp.
Badou mën lépp, maa ko xam.
Yow naar, su ma waxee la xam sa xol day sedd, ndax yow yàpp rek nga bëgg. Li taxaw sama wet nii mooy doomu père booy Naar Fall, yàpp rek la bëgg. Waaw, du ma ko wane nag. Mooy doomu père booy Naar Fall, yàpp rek la bëgg. Kii mooy chéri Rëbëji, kii mooy Pape Cheikh, kii mooy Pape Daba. Waaye ñi ay naar lañ. Ñooñu duñ génn, moo tax ma ne la làmb ba tey ressource bi ngi fi.
Mu ngi fi.
Kon nu naar, bis bu ñu amee jot dañ def émission. Bu amee sama télé ba dox, dama koy andi mu def émission politique, ndax li nga xam ci politique moom, gars yi mënuñu ko de.
Moom mi.
Il a fait les bancs ba xale yi di fo ci bëre. Moom kii mbër la waroon doon, mais jàng les études. Dàq jàng jël paye. Yaa ne Yàlla dafa jàmm. Di nuyu Sénégal njaay yëpp, jël gërëm naar, sant naa leen bu wér.
Jaajëf.
Ziariti Fritello.
Jaajëf.
Tutto bene.
Ayca mbokk yi, gis ngeen tey loolu la leen indiloon. Yaakaar naa ni bégg ngeen tey, màndi ngeen làmb tey. Lépp lu ngeen bëggoon xam ci làmb, yaakaar naa ni Moustapha Gueye numéro 2 xamal na leen ko. Tarabaxa borom Espagne, keroog ba muy wax ak Xin Ping la tudd.
Xi Jinping.
Xi Jinping ndeysaan ca arène nationale. Dégg ngeen la mu wax ak moom ak ba Xi Jinping di déyante ak Macky. Dégg ngeen ko.
Naka boole naa rek Tafa.
Ne ko boole naa la ak Tafa, kon jox li Xi Jinping jox Tafa, jox leen ko ko.
Li mu jox Macky Sall war xam ku ko jox nañ ma ko jox.
Waaw, ki ñu booleeg Tafa. Gisal Tafa, jox Tafa li nga ko war a jox, ndax Tafa yelloo na lu ne ci làmb.
Vidéo baa ngi fi de.
Mu ngi fi, waaw. Après dinañ ko jël dugal ko, gars yi gis ko. Di gërëm bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom laay àndal ci liggéey bi saa su ne. Di leen wax ni bu rafetee ñoom la. Badou, nee naa leen ma koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu liggéeyam, macha Allah. Gars yi fu ne leen may woowee naa man naar seen image yi, naar seen image yi, ma ne leen lépp Badou la. Di gërëm PDG Assane Ndiaye, moom it jàpp na ci, teg na ci loxo bu baax a baax a baax a baax, ndax fecc liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. PDG, gërëm nañ la bu baax a baax. Di gërëm Balla Samb Badou, temps yi moo may def ci Moo may defal yu baax ci ay tiset, ay lakos, macha Allah. Ma koy nuyu bu baax ca Colobane, xaritu Baye Jili Tarkinda. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di gërëm képp ku nekk Colobane, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.